Voilà, donc ñu ngi koy remercier bu baax a baax, Rokhaya Solange Meng Ndir, moom mi fi teewaloon Orange Sénégal. Ñu tourné nag ci waxtaan wi, Fatou Mohamed, Fatima, ñu tourné ci président Serigne Mboup. Alors, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, xam naa tey dinañ jàng lu bëri ci moom, dinañ jàng lu bëri ci économie, mais également développement. Justement, président de la République, xam naa wàllum économie soxal na ko, wàllum emploi des jeunes également soxal na ko. Ñu gisoon mu woote fi conseil présidentiel pour l'emploi des jeunes et l'insertion. Yow nga yore secteur privé, amaana ñu ràññee la lool ci secteur privé national, te suñu déggee secteur privé national, emploi, xel day dem ci emploi. Alors, conseil présidentiel boobu, pour introduction rek, naka nga ko gisee, même par rapport au secteur privé?
Waaw, maa ngi leen di gërëmaat pour bañ a guddal émission bi ci gërëmaat, mais d'abord ma gërëm Bougane Gueye, nga xam ne ni sama nattangoo la ci secteur privé. Gis ko muy def liggéey bu rafet, boole kook benn di yee nit ñi, di def social. Ma commencé un peu ci Sonatel tout de suite. Bon, du defal ko publicité, lu am importance la ci li muy def, mais damay rappeler Sénégalais yi rek ne Sénégalais yi ci seen boppam, ñoom ñoo njëkk a nekk ay nit social. Ñëpp xam nañ ne tey su Sénégal taxawee tey, kenn ku ne la nga gën a néew la doole, la nga gën a am, yaa ngi koy dimbalee ka nga tane. Ndax tey soo xoolee ci école yi tey, daara yi ñoo ëpp école jàng yi, daara yi ñoo ëpp ñu fay jànge. Mais tey bu dul woon nit ñi ak sénégalais yi, fiir sénégalais, bu dul woon loolu, làmbaay dina ñaaw. Waaye yaakaar naa man nga dem daara nga fekk fa condition ay dundin, mais xiif nga dégg ñu ne taalibe bi dafa xiif, moo ko taxa génn àdduna, musta am Sénégal, te loolu lu am solo la. Bon, li ngay wax ci emploi, emploi moom dafa nekk loo xam ne nii mooy doomu aadama. Soo gisee li ilaa fi Qurayshin, aaya bi ni ko Yàlla tëggee, dafa ngay dégg mu ne war ngeen maa jaamu léegi ndax jox naa leen ngeen lekk, c'est-à-dire persévérer leen ci ragal. Xam nga, emploi mooy li nga xam ne bu ko nit amee, c'est sûr que day am tranquillité ci boppam, ci dundu du boppam, ba pare am sécurité ci boppam, parce que xiifu kenn sa collègue danger la pour yow. Je ne veux pas dire que man am naa lu ma dundee, am naa sécurité, am naa lépp, mais soo amee sa mbokk wala sa dëkkandoo wala nga nekk ci cadre boo xam ne am na ñu fa xiif, yow mën nga sentir ne amoo sécurité. Kon su ko président de la République jógee ñu def ko Diamniadio, ñun ñu demoon ca, lu am solo la. Ah, li ñu war a def rek mooy loolu dafa war a nekk liggéey bu permanent, warul nekk événement. Ah, permanent, parce que ñun ñi ngi ci tous les jours di xool nan la ñuy employé ay nit, parce que kenn ku ne ñaar moo gën a yomb ci ku yor dara: dem ubbi sa boutique toog di jaay, yow yaay nekk ci comptoir bi, jël sa doom teg ci wet gi, wala nga dem tabax sa immeuble te gardien ci bunt bi, chaque mois nga taxaw fu ne nga fayu. Léegi nag bu nit demee ba investir, bay employé ay nit, je pense que ku ko jàppale dana mën a yokk, ku ko may jàmm sax laa waxuma la sax jàppale, soo ko mayee jàmm, li koy indil problème lépp nga dindil ko, ah, da nga am jàmm. Mais ndaw ñi ci la ñàkk liggéey bi gën a bare. Li ko def nag mooy Sénégal dafa mënul développer réewam te duggul ci industrialisation. Industrialisation mooy doppe agriculture, mooy doppe économie, mooy doppe service yi, parce que su doon tey luñ fi defar, luñ fi consommer rek, dañ ko fi defaree. Kon je pense que Sénégal, waxuma la doomi réew mi, danañ liggéey ba ay Africains ñëw mën ci liggéey, parce que ñiy jóge fii di dugg ci gaal yi wala di dem Italie, buñ demee ci ay fabrique, ay usines la ñuy liggéey, ñu jëlaat produit yooyu andil ñu ko fii, ñu di ko consommer. Je pense que luñ mën a def ci wàllu emploi te créé wuñ cadre bu baax, encouragé ñiy employé nit ñi déjà, créé wuñ cadre bu baax pour ñu industrialiser, produire li ñuy xam ne nii ñun moom la ñuy consommer.
Parce que mën nañ def lu ne, mën nañ ci dugal ay milliards, mën nañ def lu ne, mais dana jafe mu
Mais président, affaire industrialisation, peut-être dañ ko yàgg wax. Alors ba tey c'est une question d'actualité encore, dafa nekkaat actualité. Ban blocage la am ba tax waxu industrialisation mënul effectif fii ci Sénégal?
Non, neel kay dafa dañ ci dañ dañu xaw a détruire li ñu amoon. Sénégal bi muy am indépendance, réew mu industrialisé la woon. Ñaata usine textile moo fi nekkoon? Diw dañ ko daan defar usine Sonacos. Saint-Louis, kii Ziguinchor di dox, yëpp di dox. Dàll bataay yi, Sénégal nekkoon na pays bu industrialisé. C'est vrai que dañoo dem ba mu yàgg, importation bi dominé ko. Importation bi li ko indi mooy dafa gën a yomb yeneen réew yi ñu dugal ñi ci ay OMC, lépp pour def seen production andil ñu. Léeg-léeg nag ñu ne waa lu tax mun leen a concurrencer? Munuñ ko, ndax ñoom soo jiitoo nit ci defar, mooy nga bëgg tey defar benn usine buy defar ndox, buy defar jus, nga mën a ngay produire, commencement bi foo jaar produire 5000 bouteilles, 10 000 bouteilles, mais kële mi ngi produire 1 million de bouteilles. Te deuxième fois am na cadre logistique boo xam ne nii yow boo ko installé woon Kédougou wala nga dem installé ko Ziguinchor, ki ko installé Dubaï, un exemple, transport am mooy gën a yomb yow mi nekk Ziguinchor sa transport, parce que ki nekk Ziguinchor amul logistique bu ko mën a indi. Suñ mënoon a utiliser géej gi, utiliser lépp, dana kii. Gis nga ñi ngi lay woon usine textile bii, kii 1970 la existé woon Sénégal. T-shirt yu bari coupe du monde ñawe nañ ko fa. Dañ la ko inauguré waat 1999 par Abdou Diouf, waaye ay 70 lañ ko defoon. Te boobu ay opérateur économique dynamique, sunu Pape Alhaji Djily Mbaye moo ko puusoon, état bi jàppale ko ak banque islamique. Mais yooyu yëpp ñu dem ba mu yàgg muy coton 100%, parce que lii ngay gis ñu di ko liggéeyee, avant ñuy def lii ñu koy liggéey, day jariñ baykat bi bay coton. Te xam nga ne côté Tamba, côté Kédougou, suuf saa nga fa, ndox maa nga fa. Mais yooyu yëpp nag bu doxul, mu mën a jël ay 2000 personnes. Nga xam ne tey li ko tee dox mën naa am 10 commerçant wala 20 commerçant ñooy importer tissu yi, moo tax 2000 wala 3000 personnes liggéeyuñ ci. Mais doo wax ne commerçant yooyu seen faute la. Commerçant yooyu suñ leen wóoroon ne wut usine bii moo leen di ëppal njariñ, danañ ko defi.
Alors footu kan la, monsieur Mboup? Marché bi ñuy libéraliser ba ku nekk war a mën a dem jële bi ci réew dugal ko, moom moo tax peut-être secteur privé bi amuñu doole bu ñu mën a tabaxee wala taxawal yu mel ni nga xamante ne doomu Sénégal ñoom ñoo ciy jariñu. C'est quoi le problème exactement?
Non, mooy loolu li nga wax, mooy marché bi lañ ubbi. Tey dafa mel ne Sénégal dañoo teg société de consommation. Li ko indi nag mooy defet ki ñun suñ développement bi yëpp dañ koy jëlee ci Banque mondiale, ci yeneen réew yi ñu diñu jàppale. Ñoom tamit bu ñu toogee ci théorie dañuy wax naan il faut ngeen ubbil ñu suñ marché, seen marché. Mais ñun mënoon nañoo jël exemple réew asiatique yi, bi ñu bëggee développer, dañoo ubbil seen marché pays yu développé yi pour ñu indi leen transfert de compétences, transfert d'expérience. Mais après dañ ko tëj. Dañ ko tëjee, niñ ko tëjee mooy dañoo fexe ñoom ba defar produit yu moins cher di leen jaay sax ñoom ci seen bopp. Da ngay gis États-Unis mooy xeex ak Chine, ne ko lu tax pour tëj marché. Te soo xoolee, soo delluwaatoon mën naa am 50 ans en arrière, États-Unis moo daan jël di exporter Chine. Loolu moo amoon. Ñun ñi ñëpp, colonisation lu ko indi woon du ñëw occuper dëkk bi pour toog fi. Mooy lan moo ko defoon? Mooy fexe di produire seen dëkk, di ñu ko indil, di jël suñ matière première di yóbbu. Loolu moo indi colonisation. Léegi nag secteur privé, boo nee amuñ doole, am nañ doole. Xam nga doomu aadama moom, loo gis ci àdduna ci zéro la commencé. Boo existé am sa zéro, mën a compter un rek, mën nga dem ba milliard. Léegi li des nag mooy dañ lay jàppale, ndax Yàlla ci boppam musul wàcce doomu aadama mu ñëw ko ëpp ko am doole. Day wàcce xale, ñu di ko jàppale, ñu di ko teete, ay waajuram di ko teete, muy màgg di màgg ba am vitesse bi mu war a taxaw, am ay doom di leen teete.
Xam naa jàppale boobu dinañ ci ñëw, puisque ñu ngi woon ci peut-être la question de l'emploi au Sénégal et que le président de la République, bi li ko nen ne waxee sànq, def conseil présidentiel.